Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Mbokk, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, ba tey ci ñi ko ñëpp xamee, mu di melokaan wu doy waar bi nga xam ni tali yi nekk ci dëkk bu sell bi Touba amee nañ ko. Te booy seet, mooy tali yi ëpp solo ci dëkk bu sell bi Touba, nga xam ni kuy dugg Touba, tali yooyu ngay jaar ngir dugg ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, bokk na ca tali yooyu le mu di tali bii ma taxaw, nga xam ni moo jóge ci croisement bi nga xam ni moo jóge autoroute à péage bi jëm rond point Alom ga. Mbokk yi, est-ce que xam nga ne tali bii ba rond point Alom ga, diggante bi kott moo tee oto yi mën fee jaar? Mbokk yi, xoolal diggante bi ni mu yàqoo, daanaka ay camion rek ñoo fiy jaar. Naka itam oto yi ndaw yi dañuy bëgg di bokk trottoir bi, moo di oto yi dem ak yi dëkk. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ ni loolu mënul nekk, rawatina Magal Tuubaa gi nga xam ni léegi mu ñëw. Autoroute à péage bi, gis ngeen ni muy xatee, fees dell ak ay oto. Am ñoo xam ne dañu fay taxaw fay seen oto daanaka lu mat 9 waxtu, te nag dara warlu ko lu dul tali yi nga xam ni ñoo dugg ci dëkk bi yàqu. Mbokk yi, xool tali bi ni mu mel. Tey itam, mbokk yi, li ci gën a doy waar moo di fan yii doon nañ ko jéem a defar, sotti ca ay xeer. Xoolal mbokk yi, xeer yi amu fi benn njariñ, nga xam ne defar bi dara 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 baaxu ci. Mbokk yi, tali Tuubaa yi, ngir Yàlla nañ leen jox wàccuwaay wa mu yelloo. Xam ngeen tali bii day gis tali bi ko ëpp solo ci dëkk bu sell bi Touba jafe na bàgg ci lool. Autoroute à péage bi, xoolal ñaata nit ñoo fiy jóge ngir dugg ci dëkk bu sell bi Touba. Naka itam région de Dakar, région de Thiès, région de Diourbel, waaye ñu baree bari nangutunoo jaar fii nga xam ni moo jógee autoroute à péage bi jaar rond point Alam nga buy sew ba pencu mbay wadd. Li ko waral moo di diggante bi tali yi moo yàqu yaxeet ba ci rond point Alam gi. Ci rond point gi day fees dell akum ndox di taa. Mbokk yi, xoolal diggante bi, ay at mu di ko mel, saa su nañu ci artu, nga xam ni tax na oto yi mëntuñoo jaar diggante bii, nga xam ne oto yu bare bari léegi fa ñuy jaar moo di ca dëgg-dëgg rond point Janatu, wala ñu jéem a jaar biir Mbàkke, wala ñu bare bari dañuy dem sax ba fi nga xam ne moo di yoonu Kajoor ba Daaru Musi dugg Touba. Mbokk yi, foofu nag at yi ñu génn, gis ngeen ni mu mel, day xat ba àgg ci lool. Li ko waral moo di tali Soxna May bi, gis ngeen ni mu mel, yàqu diggante mag tali Daaru Musi bi jege ba àgg ci lool, waaye oto mënu faa jaar. Na ko itam garage Daaru Musi na muy mel, ñëpp gis nañ ko. Mbokk yi, lii naka lañ koy def? Ngir Yàlla nañ ci wut saafara ngir oto yi man di dem ak dikk. Waaye tamit li ëpp solo moo di bu ñuy defar tali yi, ngir Yàlla nañu koy defar defar wa gën, waaye su ci ay xeer dem baak noonu. Gis ngeen ndox mi mu dikkee, xeer yi andu na ndox mi feesaat dell ci kaw tali bi, oto yi mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Rond point Alam gi moom li fi nekk doy na waar ba àgg ci lool. Buy sew jàppuñ ci mbay wadd.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.